Auzubillahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Groupe As-Samadiyya ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan kàddu gu fekk ñëpp si jàmm, di jiital si nuyoo ak ziar bi kilifa ak groupe bi, Sëriñ Abdou Samad Mbàkke mu Sëriñ Souhaïbou, di ko ñaanal fa nu gudd ànd ak wér gu yaram, di teg na yëpp groupe bi ci loxol coordinateur Sëriñ Maam Sëriñ Samb, di jaajëfal ñëpp rek comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen di tënk lenn si dundu mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tey nag mag mi nga xam ne moom leen andiwoon ngir tënk ci ak dundam mooy Sëriñ Mor Kayre. Kon Sëriñ Mor Kayre moomee di kenn si àndoon Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, moom leen andi woon tey ngir tënk ci ak dundam. Kon mag mi ñu andi woon tey mooy Sëriñ Mor Kayre, di kenn si ñu àndoon ak Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Sëriñ Mor Kayre nag mi ngi gane àddina ci atum 1874 ci dëkk bu ñuy wax Kayre àll, nekk ci wetu Khombole. Moom nag bim tolloo ci war a dal jàng, dal na jàng alxuraan ba mokkal ko, soo ko jàng xam-xam ba géeju ci mboolem fànni xam-xam yi. Ci atum 1890 ci la doora jébbalu ci Sëriñ Tuubaa radiyallahu taala anhu. Foofa la nekk di tarbiyawu di tarbiyawu ba ni sëriñ bi di dem ci géej gi, ci la ko dénk maam Cerno, ne ko Mor Kayre sungu fas njël la, leblewul fayul bor, su ma ñëwee dama koy jël si. Sëriñ Mor Kayre nekk ci sëriñ maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ba ni sëriñ bi ñibbisee ci tukkib géej gi. Gis nga ne gannaaw ba it fekk na Sëriñ Tuubaa gànnaar. Foofee ca gànnaar fa la njëkk a woyee sëriñ bi. Bim ko ko wonee, Sëriñ Tuubaa ne ko ku woy lii? Mu ne ko man. Sëriñ Tuubaa ne ko am nga ci ndigal. Cala naa woy naa sëriñ bi fa gànnaar, woy ko fee fa Jolof, ba ñëw fa Jurbel ma woy ko woy rakam woy rakam woy rakam yeeti. Fa lay waxee ba tey dama woo jox ma mbindam ndey jooram, mu def sama mbég gannaaw ba ci biir gànnaar yi. Mbindam moomee mu génne ci yow lañuy jooy, nde mooma ne foofa far nañ say bàkkaari. Inal la sina ila sarsara qad qasado siyaarati faaraxoo daaray aw saara. Foofa la nekk ba sëriñ bi ñëw ci yéen, mu nekk fa ab diir, fa la ko Sëriñ Tuubaa yeewee foofa sa ci yéen Jolof, jox ko. Kon foofee sa ci yéen Jolof la ko Sëriñ Tuubaa yeewee, jox ko mbubam barkeelu mu taq rip ak ay tombi daa. Ku ñuy wax Sëriñ Musa Xalima Gueye ak Sëriñ Omar Gueye Anta Kunna ak Sëriñ Maxtaar Penda Jeng ñoo yeewee ko ndoo ci benn bés. Bi mu yeewee ko moom Sëriñ Mor Kayre, fa la dikkee Khombole di fa ñaw ak jàng xasida ba jëmmi jamono maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp woolu ko. Bi ko maam Cheikh Ibrahima Fall di woolu moom Sëriñ Mor Kayre, booba maam Cheikh mi ngi Cees. Bim ñëwee maam Cheikh ne ko Momar dafa am ñetti ka yu nekk ci yow, ma bëgg nga seeti sëriñ bi bala ko àddina foq. Sëñ Mor ne ko ana kaaf yooyu yan la? Maam Cheikh mu ne ko mu maraka, te mooy mën a ñaw, mu maraka neex baat, mu maraka rafet. Maam Cheikh wax ko lool, mu daal di ñëw njaarim ci sëriñ bi. Bim ñëwee ne ko, bim ñëwee Sëriñ Tuubaa dane ko lu doonoon say tànk? Sëñ Mor ne ko man de dama të am wéttal, ma yaakaar ne sama liggéey dafa àggul, ma bëgg ko eggali. Sëriñ Tuubaa ne ko Momar dañu laa tànn ba kuñ lay booleel des koy tànn, daal koy ñaanal. Bi ko Sëriñ Tuubaa ñaanalee ba mu delloo la sanc dëkk bu ñuy wax jigam, fa la tàmbalee ami taalube. Daal di wax ne jigam laa jaaye mbaamum ndeex, ca réewi séeréer ya laa xamee seex, ba sëlli nganeel ya dootu fa jeex, buduloon ak seex masamaani.
Li ko la ko Sëriñ Tuubaa wax ne ko dañu laa tànn ba kuñ lay booleel des koy tànn. Am na ku ñuy wax Ngaña Fay, dafa ñëw ci Sëriñ Moor ne ko dama bëgg a jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Moor ànd ak moom ba ci sëriñ bi. Sëriñ Tuubaa wax ko ni ñuy jébbaloo ba noppi ne ko dénk naa la Moor Kayre, dénk naa la Moor Kayre mii, daal di jël ay loxom teg ci loxoy Sëriñ Moor yi. Ba léegi ci waa kër Sëriñ Moor la féetee moom jëwriñ joojee. Am na it ku ñuy wax Moor Mariama Njaay, bam bàyyee ko Kulak dikka Njaareem ci sëriñ bi ngir jébbalu, Sëriñ Tuubaa ne ko ana nga bàyyee ko? Mu ne ko Kuluk. Sëriñ Tuubaa ne ko sama fere yi ku fa gën a jege? Mu ne ko Sëriñ Moor Kayre. Sëriñ Tuubaa ne ko Moor Kayre teen bu gàtt la te fees, waaw, boole naa la ak moom, demal jébbalu ci moom. Bu del si jébbalu ci moom. Am na àddee ju Sëriñ Tuubaa doon laaj mu toll ci 1000 ngurdu. Sëriñ Moor yónni ku ñuy wax Moor Kanñi Nger, mu wër taalube yi dajale àddiya yi. Ba mu wëree ba delsi indi 1300, ne ko xanaa demoo? Sëriñ Moor ne ko xanaa demoo ci sama taalibe gan bi? Mu ne ko laa. Mu ne ko dee. Mu ne ko dem ci. Ba mu ñëwee mu ne ko loo am? Mu ne ko 1300. Mu daal di génne junneb ngurdu jox ko, waaw, ne ko te lii nga jox ko Sëriñ Mor Kayre. Sëriñ Mor Kayre nekkoon ku Yàlla may ijaaba ci wàllu ñaan. Am na ku ñuy wax Moustapha Sey, bés boo xam ne dafa àgg ay fan muy taw, dugub juñ def reer amul ngir mënatuñoo bojj ak taw bi. Moom Sëriñ Moustapha def ay pexe dem ca sàqama wut fa dugub warañ ko, fexe ba am këlla pepp indil ko ko. Sëñ Mor ne ko noo def ba am lii? Mu ne ko daa ko warañ. Sëriñ Mor ne ko incha Allah askan wa nga bokk doo ci ñee kenn. Ne waat ko bés boobee, waaw, bi mu ne ko askan woo bokk doo ci ñee kenn, daka waxaat ne bu soobee Yàlla da nga gudd fan. Waaw, da nga gudd fan. Gis nga ne sëñ Moustapha moomee gudd na fan lool, ndax jamono yi ñuy bind téere bi mi ngi fi woon te amoon na 89 at. Sëñ Mor Kayre newaat ko li ma liggéeyal Sëriñ Tuubaa aljana jamu ma cay faye doonte xotti gerte la danaa ko bokk ak yow. Sëñ Moustapha daal di daanu jël leer. Am na bés Sëriñ Fàllu Mbàkke fekk ko di foncé ca Ndakaaru, ne ko kaay fii ma yor la. Sëñ Mor ne ko Mbàkke mosoo ma noppee yor, waaye dama laa toogal fa sa taaw ba. Mu daal di wëy ne ko wëy gii ma wëy duma tee jox mépp mag dara jàmm ngir Bàmba moom bañ ko suufeel kenn lal ma yaree. Lu aju ci ay wëyam moom sëñ Mor Kayre ñaari fànn la, muy bayaan ak maxaani. Li mu wëy Sëriñ Tuubaa ak li mu wëy Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci siira, nga xam ne bu doon ku ñuy peeg xar baaxam manes naa wax ne Sëriñ Mor peeg na ko, ndax wëy yi li ci feeñ bu doon 15 yépp ci Yonent bi sallam ci la jëm. Amoon na wëlëre lool ak Sëriñ Musa Ka ak Sëriñ Bay Jaxate ak Sëriñ Mbàkke Buso. Nga gis ne kenn ku nekk ci ñoom woy na la. Waaye bindoon na it Sëriñ Mbàkke Buso leetar bu yéeme di ko laaj ci mbirum Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Mor Kayre bind na montor wolof, calendrier ak bés yi ñuy natt jàkk yi, muy samaanul ihtidaal. Mu wax ne jant bi ak fenkam ci digg Kaaba ga day yaari yoon ci mépp at yow sori ko. Dana ci fenk 10 fan ci maris, fenk ci ay sot tamburin tim faris. Kuy natt jàkka diir ca mboorum jant ba ci ñaari bés yi dana jublu penku ba. Li mu wéy li ci feeñ mat na 58 xasida. Bayit yi war a toll ci 3100. Nga gis na xasida yooyu ku ko soxla boo jokkoo njabootuk Sëriñ Mor Kayre danga ko am.
Bu dee ay cosaanam nag, moom moo ko bindal boppam, muy waa Njaxate, Kajoor, Bakol. Daa wax ne ngir ñooy cosaanu doomi soxna yafi wan, delluy cosaani nit ñi yiw ñi fi njëkkoon. Juróom ñeenti kër yi kat donnuñu ludul cosaanal diine, santa war nanu. Sunuy cosaan bu leen ko féetale Bawal, Fuuta, Kajoor ñooy maami ngir yinu lawal, ñooy maami ngir yinu lawal. Wala fi ñoone kula réere ayu, kula réere ayu la, man Kayre Maane kula réere noonu la. Sëriñ Mor Kayre nekkoon ku bëggoon alxuraan. Gis nga doomam ji di Sëriñ Basiru Kayre dénkoon na ko alxuraan. Kun yaa Basiru mulaasim alxuraani laa takku xawdu saa nisyaani, nga taxaw alxuraan te bul ko fàtte. Daawim ala taalimihi bi kitaabatil alwaahi wal iqra'i li sibyaani wa kitaabatin li kawaamilin wa masaifi wa tadabburil mahna bila hijraani. Bayit yu bari la, lam ca mujje mooy bayit wi. Daa wax Sëriñ Basiru doomam ne ko: daawim ala tafwidi amrika lillasi abdal xalaiqa salhu bil xufraani. Sëriñ Basiru moomee di doomam nga xam ne Sëriñ Moor moom la doon dénk alxuraan, bind na 32 kaamil. Kon gis nga ne jëfee na ndigal li nga xam ne moom la ko waajuram wu dénkoon, muy Sëriñ Moor. Sëriñ Mor Kayre nag mi ngi génn àddina ci atum 1951 ci Kayre gi ci wetu Taif, fa ko Sëriñ Modou Moustapha sancaloon. Ñu denc ko Touba. Bañ koy denc, ñoo ngi ko sàngee mbubbum Sëriñ Touba, teg ca mbubbum Sëriñ Modou Moustapha, teg ca mbubbum Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma. Kon di ab tënk la ci dunduk jàmbaar ci tedd jooje muy Sëriñ Mor Kayre. Ñaan suñu borom doon lay leeram ta taas ñu ci barkem. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad adada ma fi xilmillah, salaatan daimatan bi dawaami mulkillah.